Dame, noo gisee avenir politique bu Pape Djibril Fall? Gis nañu ko bu mu tàmbalee ba xam naa ne nag léegi mu dugg fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, ñu koy félicité waale. Gis nga ne ndaw bu am avenir ci wàllum politique de.
Non, man xam nga Pape Djibril Fall, aw ma benn problème contre moom. Man yaa bi ma fi waxee campagne de vaccination bi sax, gis naa am nañu ko TikTok.
Après toogoo kii ko toogoo wut ci boo ko Boo gisee mu ànd ak nit nga ne campagne de vaccination.
Wax dëgg Yàlla. Non, bu ma campagne de vaccination mooy campagne bi opposition bi mënu woon mobiliser. Sonko kese mobiliser. Ñi def ñëpp dañoo dugg ci kër yeeg a génn. Mais mun ñoo dem taxaw ab dëkk dajale fa lu mat 2000 nit wala 1000 nit. Ñoom kenn mënu cee dajale sax lu mat 100 nit. Dëkk bu ñu dugg ay ñetti nit ak ñeent leen di topp. Ñu dugg ci kër yeeg a génn. Ma ba ma tuddee ko loolu day daa nuroo sax ak campagne de vaccination.
Mu ngi ci TikTok bi.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu mooy dëgg, parce que man waxuma ko ngir soxor, loolu moo am. Te résultat yi wane na ko. Xam nga man fekkoon damaa wax waxi caaxaan, kon ba tey vaar nañ ma.
Waaw.
Dama ko wax, mais loolu la urne yi wane. Xam nga man avant élection yi dama ne ñoom coalition yooyu yëpp daañ mos de, waaye duñ bari le. Ba ma ko waxee, ñu bëri dañ ni ma fu ma ko teg. Est-ce que aw ma dëgg? Mosuñ.
Mos nañu.
Benn de boo ko amee mos la.
Mos nga, waaw.
Wala kenn amu ci lu bari. Du loolooy mos. Néew ma woon duñ am dara, dama ne daan mos. Waaye duñ bari le. La ma waxoon moo am, soxna Ngoone. Cey samay wax. Samay wax neexul a dindi de, parce que du ma wax ci par parloo. Yàlla xam na ko. Thierno Alassane Sall ku ma respecté la man. Mais naka jekk dama gëm ni mu dem Yewwi Askan Wi moo gën ci moom. Parce que man gëm naa ne su nekkoon Yewwi Askan Wi, su nekkoon maire de Thiès, nekk député de Thiès. Loolu laa gëm. C'est la même chose ak Thierno Bocoum. Bu nekkoon Yewwi Askan Wi, tey lii ko dal du ko dal, parce que mënut a nekk député. Te bu nekkoon Yewwi Askan Wi, gars yi mën nañ koo sagale bàyyi ko mu nekk ci sept député Dakar yi.
Dëgg la.
Sept député Dakar mën nañ ko cee dugal. Bu nekkoon Yewwi Askan lu koy tee, lu ko ciy tee bokk. C'est la même chose ak Abdourahmane Diouf. Su nekkoon tey Yewwi Askan Wi, mais à Rufisque, bu nekkul maire bi, nekk député. Parce que ñoo Yewwi Askan moo gagné maire bi Rufisque. Yewwi Askan moo fa gagné ci député yi. Bu fa nekkoon, gëm nga ne ñaari élection yëpp daañ ko bedd ñoom waa Yewwi Askan Daan ko ci jox benn.
Doo ci dina am benn.
Loolu gënul lim nekk nii. Perte na temps, dem na fu ne. Comme na ma ko doon waxee, mbir mi du turu rëy. Élection la. Élection da ngay mën a mobiliser pour Sénégalais yi voter la. Ku mënta mobiliser doo ami nit, parce que problème nit la. Du question ñu xam la ci da ngaa aay. Du loolu. Ensuite man j'ai toujours dit que ñoom discours bi ñu yore woon dafa wuutewul ak li fi ne. Xam nga am na ñuy ruube naan Sonko mi ngi wax anti système, mais ci biir groupe am am na ñu nekkul anti ñu nekk ci système bi. Mais mbir mi du problème, ñooñu ils n'ont rien compris. Mbir mi du problème nit. Bu ñuy wax anti système mooy nit réew mi di doxee, loolu mooy anti système.
Doxalin bi.
Waa doxalin, soppi doxalin. Kooku du problème nit. Soppi doxalin mooy da ngay teg ay yoon yu bees yoo xam ni koo mën a àndal, même bu dee ku dëng la, mënatu la def lu dëng. Kon problème bi du nit, problème mu doxalin la. Léegi nag discours boobu Sonko yor, nga xam c'est un discours souverainiste. Sama boppam la gënal dëgg bañ naa la. Ni réew mi nekk ci ay jalgati day dañ, sunu alal kenn dootu ko saax saaxee. Yooyu discours boobu Sonko yore, ñoom yoruñu ko woon. Man na leen yéen seen discours bi ngeen yore mooy nekk ca biir groupe B, mooy camp B la ñuy def, nga ne noo man maa leen gën a mën a def li ñuy def. Mooy yow bëggoo ko soppi, mais da ngaa jàpp ne yaa leen gën a taqe. Mbir mi nag du loolu, du gën a taqe, dañoo bëgg a soppi doxalin. Soppi doxalin boobu nag ñoom yoruñu woon discours boobu. Te sénégalais yi ki yore discours soppi doxalin lan votel. Ki nga xam ne li fi am depuis 1960, Senghor bàyyi ko fi ak tubaab yi, tubaab yi fa bàyyi fi Senghor, mu dem coup d'état Mamadou Dia en 62. Système boobu di dox, Ablaye Wade ñëw, Abdou Diouf ñëw continuer système boobu, Ablaye Wade ñëw nekk ci même système bi, Macky Sall nekk ci même système bi. Ku ci nekk sax da nga ciy gën a taral yu gën a ñaaw, yu gën a bon, yoo xam ne sax jamonoy Senghor amul woon. Léegi nag système boobu nga xam mooy dox depuis 1960, moom la Ousmane Sonko ak ñi mu àndal wax ne ñoom buñ nee ciix nguur gi dañ ko fiy jële, tegaat réew mi ci yoon. Léegi nag ñee discours boobu yoruñu ko woon. Ñoom li ñu wax, li ñu doon yore mooy ñii ci système bi ñun lañ bokk, waaye ñoom niñ koy defee ñun ñoo leen gën a aay. Loolu moo tax bi ñu waxee waxu ngóor jigéen ñu ne ñoom duñ ci wax. Parce que wuutewuñ ak ñee discours. Mais kii Ousmane Sonko, bi ñu ko nee ngóor jigéen, dañu man su ma amee doole à l'Assemblée nationale damay voter ab loi boo xam day tere ngóor jigéen. Loolu moo tax bëgguñu mu am majorité. Parce que su amee majorité day wax ànd sàmm jikko yi, ñëw leen ñu waxtaan. D'accord naa ak yéen ci ñu criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal, mais kaay leen ñu waxtaan ci nan lañ koy defee. Parce que moom nee na d'accord na ci ñu voter loi bi. Mais nan ko xoolaat pour gën koo organiser ba nga xam ne du am ay erreurs yu bari, parce que amul dara lu matale ci àdduna. Waaye nag mën nañ koo defar mu gën a baax. Moom loolu mooy position. Ñee nag ñoom d'accorduñ ci ñu def loi buy tere ngóor jigéen. Kon ñoom wuutewul.
Léegi nag loolu moo tax Ousmane Sonko, Sénégalais yi moom lañ gis ci discours bu leer ci question majeure yi. Loolu moo tax Sénégalais yi topp ci ginnaawam. Ñee loolu tax amuñu dara. Léegi nag ku leen di digal, ku man doon ci ñoom. Ku leen di digal mooy bu élection yi jàllee, bu fekkente ni pare nañ pour bokk ci ñi nga xam ñooy soppi réew mi, nañ ñëw bokk ci mouvance bi nga xam ne sénégalais ñoom lañ gis ni mën a ñoo defar réew mi. Ku leen di digal loolu nga leen di digal. Kon man je n'ai rien contre Pape Djibril Fall. Sama jeune frère la. Man li ma jàpp mooy baax na mu dem Assemblée nationale. Yaakaar naa ne bu fa demee du jege fenn la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Am nga ci yaakaar?
Am naa ci yaakaar parce que gisuma mu woon ma leneen. Wax dëgg Yàlla. Man gëw ma ne ñi ñuy soupçonné ne mën nañoo dem di ànd ak Benno Bokk Yaakaar moom ci la bokk. Man gëw ma loolu. Léegi nag bis ma ko gisee xëy na, mais instant bii man gëw ma ni moom dana dem di bokk ci loolu. Mais bu ci bokkee baaxul ci moom. Moom gàcce rek la ciy jëlee. Dem bokk Benno Bokk Yaakaar daal, képp ku ànd ak ñoom ci gàcce nga jëm. Boo xoolee li xew ca Thiès, tuur nañ mburoog soow mi, Sénégalais yi tuur nañ ko, mooy les Thiessois. Lañ voté woon ci local lañ voté waat, dañ koo gën a taral. Bamba Fall, gis nga nañ ko toroxale ca Médina.
Ci laa bëggoon ñëw sax. Leer na daam sa xalaat par rapport ak ba tey lu jëm ci élection législative yi. Gis nañu ba ñuy joxe résultat yi ci RTS, ñu jékki-jékki DG bi di Racine Talla woote en direct di wax ay journalistes am ne ñu bàyyi di wax li nga xam ne mooy cohabitation, parce que loolu amul. Gis nañ sax Aïssatou Diop Fall li mu wax mooy Racine Talla, président Macky Sall daf ko war a dàq. Ndax ànd nga tey jii ci ñu dàq ko wala ñu bàyyi ko fa, ak li mu réagir, yow noo ko gisee?
Non, xam nga man li ma d'accord mooy ñu boole leen ñoom ñëpp dàq.
Ñoom ñëpp maanaam?
Maanaam Macky Sall ak système am ak ñëpp ñu koy jàppale ci tappale yi mu nekkee, njuuj njaajam yi mu nekkee, ñu boole leen ñoom ñëpp raxas leen. Loolu laa gëm ne mooy solution définitive.
Moom nga gis.
Maanaam tant que defuñu loolu, réew mi du jaar yoon. Parce que kii njuuj njaaj bu mag bi, njuuj njaaj sër bu mag bi, Macky Sall la tudd, tuddul keneen. Ñooñu ñëpp li ñuy def, Macky Sall moo leen ko defloo. Ñooñu ay wuyaa wuyaa lañ. Man du ma wax ki wuyaa wuyaa. Ñooñu li ñuy def yëpp, Macky Sall moo leen ko defloo. Kon tey jii kuy dàq, Macky Sall ngay dàq. Macky Sall moom moo yabaate. Gis nga li xew RTS mës ta am ci benn nguur. RTS, le directeur général de la RTS nekk un responsable politique de l'APR, parti bi jiite réew mi. Nekk ci bureau politique ba, di fekke réunion yi, di dem ay manipulation ak ay propagande. Dem di jiite ab localité Wakhinane Nimzatt ca Guédiawaye, nekk maire Benno Bokk Yaakaar à Guédiawaye. Naam, ci élection yi dañ leen faa wulli wulli yi metti. Mais moom Racine Talla moomu, mais li mu teg ci ay journalistes yu nekk RTS, yu nekk ay responsable Benno Bokk Yaakaar, kenn xamul nu mu toll.
Ci biir RTS.
Ci biir RTS ñi fa nekk ay responsable Benno Bokk Yaakaar, kenn xamul nu mu toll. Loolu mos am Sénégal. Mu politiser la RTS ba tax sax bi Sonko dindee seen micro bi tege ne am ñu yore seen làmmiñ bu rëy, man leen naafeq ngeen. Képp ku dul naafeq da nga xam ne RTS gi nekk lu fi Sénégalais yi, te lañ fay xaalis ba koy doxal, ñun Sénégalais yëpp ko bokk. Ñu jël def ko moomeelu parti au pouvoir bi, Benno Bokk Yaakaar. Loolu moom bi mu wootee ci téléphone bi, fekk fa ay universitaire ku ci mel ni Khadim Bamba Ndiaye, nga xam ne ku ko xam-xam ne ci ay analyses yu neutre la nekk. Un grand intellectuel, un brillant intellectuel. Mu jot les premières tendances, des tendances lourdes. Mu leer ni opposition bi gagné na élection yi. Loolu la fa wax. Mu ne nguuru Macky Sall jeex na. Rek mu daal di dugg. Daal ne journaliste yi: moi je parle en tant que professionnel. Moom mooy professionnel bi. Un professionnel des médias nga xam da nga jàng déontologie, ah, jàng li nga xam si mooy li ngay information boo xam si ci dëgg nga koy teg. War nga juste et vrai. Loolu bu dee moom la jàng en tant que journaliste, dina taxaw dem di jéem a menacer ay journalistes en direct à la télévision, di wane ne maay seen kilifa, naan leen non, arrêtez ce que vous faites. Naan leen jóg leen dem ca conférence de presse Benno Bokk Yaakaar. Loolu la leen wax. Conférence de presse Benno Bokk Yaakaar daan fa joxe résultat yi. Kañ la daan joxe résultat yi ci conférence de presse Benno Bokk Yaakaar? Daal di menacer journaliste ba ñuy lox. Man leen journaliste yooyu dañoo amul fulla rek. Bu doon journaliste bu am fulla, foofa lay taxaw pare pour ñàkk carrière am, pour dem liggéey feneen, parce que Yàlla rek a fi nekk. Mais mu taxaw menacer leen, ñu nekk fa di lox ba bañ paree presque lañ tëj waxtaan wa. Mu nekk fa naan professeur université ya fa nekk, ñoom Khadim Bamba Ndiaye, naan leen non, yéen li ngeen di joxe du ay résultats yu fiable. Léegi ñun daal joxe résultats yu baax yi. Cohabitation xalaatuñu ko, dañoo tiit ñoom ñëpp, parce que njombe yi ñu def ci réew moo tax ñu tiit. Dañoo wax waxi dof. Li ma la mën a xamal mooy liñ bëgg a def nii kenn du ko fi nangoo. Jaay doole bi nekk nii kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Képp ku bëgg jàmm ci réew mi nag, waxal ak ñoom. Ci xeex leen jëm de.
Parce que bu ñu bëggee jaay doole, dañuy taxaw jàmmaarloo ak ñoom.
Ni ko waxee démb, Ousmane Sonko noonu la ko waxee ne Sénégalais yi nañu toog déglu ñu ngir xool résultat yi. Ku ci mel ni yow wax nga ko, Ousmane Sonko wax, ñeneen ak ñeneen wax nañ ko.
Oui.
Mais est-ce que dégg nga kàddu Maître El Hadji Diouf yi nga xam ne wax na ko ci point de presse?
Non, bu ma wax waxu kooku. Non, bu ma wax waxu kooku. Kooku d'abord tekkiwul dara.
Mais nee na ku taal ñu taal, duma ci egg parce que.
Dama ne la xoolal, kooku tekkiwul dara. Kooku heure bi daa waroon a fekk ñu koy limaale ci nekk ci député, parce que daan na bokk ci ay élection.
Présidentielle.
Mais ñàkkal na, dama ne la ay kàcc neen. Yow koo xam ne ñi woo dem ci élection législative, nooy nekk candidat présidentiel? Élection législative yi, xam nga tax bokkul?
Nan moo tax?
Mais parce que bokkee du am heure daara lay jël. Maanaam ku koy votel, bu bokkee ku koy votel ak ban dëkk lañ koy votel, looloo tax bokkul. Waaw, kooku ay waxam jar naa wax. Non, nañ jàll ci leneen. Kooku wax dëgg Yàlla tekkiwul dara ci réew mi, amul benn njariñ bu tax may taxaw di commenter ay waxam. Kooku même camp ba mbokk sax nawloo wuñ ko, parce que bu ñu ko nawloo woon dugal ko ci liste yi. Tekkiwul dara ba dara booloo. Xam nañ ne bu ñu ko dugalee seen i liste dee nañ, parce que yàq na deram, yàq der boo xam ne actuellement ñàkkal na boppam fayda ba tey jii ku ko dugal seen liste sax wulli yi day gën a metti. Moo tax dugaluñ ko ci benn liste. Moom ci boppam it ñemewu la dem élection parce que tekkiwul dara. Kon nag man jàpp naa ni kooku du nekk di commentaire yi waxam amul njariñ. Mais li ma la mën a xamal daal mooy boo xoolee waa APR sax ñi ci tekki dara nangootuñ wax, parce que xam nañ ni lii mënta dem. Leer na leen ni nguur gi ñàkk nañ ko. Actuellement képp kuy nit te xam xam na ni Sénégalais yi pare nañ ci Macky Sall. Nguur li Khadim Bamba Ndiaye wax RTS mu metti leen. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Nguuru Macky Sall jeex na.
Gasi.
Gas yi jeex na. Fi mu toll nii xam nga lu ci des. Gunge ko ba 2024 bu dee bëgg na jàmm. Léegi tax ñu mën koo gunge ba 2024 nag mooy mu jaarale élection yi ci yoon, les élections législatives. Mu am minorité à l'Assemblée nationale. Mu bàyyi opposition bi Sénégalais yi bëgg ñu majoritaire, ñu bàyyi leen ñu majoritaire à l'Assemblée nationale. Bu ko defee ñu tegaat réew mi ci yoon, jalgati yi mu bëgg a def yépp du fi amee. Ñu voté une loi buy criminaliser ngóor jigéen. Parce que moom loolu lay daw. Bis bu ñu voté ab loi buy criminaliser ngóor jigéen, daan mën a aar Sénégal, aar suñuy doom, aar suñuy tout tànk bu ngóor jigéen du law Sénégal. Loolu Macky Sall da koy daw parce que Joe Biden moo ni réew mu lawalul ngóor jigéen ci sam réew dootuñu la financé.
D'accord.
Ñun nag toog sunum réew di añee sombi, di reere fonde par bis bu nekk, te garder suñu diine, xam ne fii dañ fee jaar dong di dem, te ëllëg dañuy rendre compte ci lépp liñ fi def ci kanam Yàlla subhanahu wa taala bés penc. Ñun loolu moo ñu gënal ay teraangay àdduna gi nga xam ne leenu dem. Foofu la ñu wuteeg Macky Sall. On ne peut pas avoir des athées qui nous dirigent. Ce pays-là est un pays de croyants. Donc li mu bëgg duñ ko fi nangoo tey, duñ ko fi nangoo ëllëg. Li tax muy def yépp muy def mooy jéem a lawal agenda LGBT bi au Sénégal. Nga xam ne créé na ay ministère genre, ministère éducation nationale ñu ngi waajal ay loolu yoo xam ne dañoo bëgg a dugal module LGBT ci njàng mi à la rentrée. D'ailleurs Cheikh Omar Anne ak Mamadou Talla demoon nañ ci atelier ba doon waajal le sommet de septembre aux États-Unis bi nga xam si fa la ñu war a waxtaane nu ñuy def. Demoon nañ pour waajal nan la ñuy dugalee ngóor jigéen ci njàngum àdduna bi. Sénégal nga foon, Cheikh Omar Anne fa nekkoon ak Mamadou Talla, ministre de l'éducation nationale. Kon nag Macky Sall ci dérouler agenda LGBT bi la nekk. Ministère yëpp am bureau genre, ministère yëpp am nañ bureau genre, am na ministère du genre. Suñuy carte d'identité amul papa, amul yaay. Li tax ñu koy daw mooy papa ak yaay bi, kon day wane ni papa mooy góor, yaay mooy jigéen. Dindi bi ñu ko ci dindi, loolu lay firnde bi. Bëggul ñu def papa ak yaay parce que adduna bi lay dañ ne papa ak yaay amatul, comme neex am jigéen, ñaari jigéen, kenn ki nekk papa, kenn ki nekk yaay. Loolu mooy agenda bi. Macky Sall ci côté yëpp, ci permis yi tamit def na ko ci genre. Fépp mi ngi lawal agenda góor jigéen ba noppi kenn du jàpp benn góor jigéen. Kon jàpp dañ koy siiwal, bu ca suba gaa ñu yàlla la bàyyi la nga ñibbi, parce que ñëmu ñoo téye ay góor jigéen ci kaso bi.
D'accord.
Au moment où, comme ni ko waa Touba waxee, lu mat 15 imam yu dëkk Touba ñu ngi ci kaso bi. Alors que amul benn góor jigéen actuellement bu nekk ci kaso bi, te ñëpp gis nañ ni góor jigéen yi ñu ngi jàppaan jolli ci biir Sénégal. Mooy te parce que dañoo am ay bàjjan ak ay nijaay yu leen fi nekkal yoo xam ne am nañ doole ci nguur gi te kenn ñëwu leen a jàpp. Lii mooy dëgg. Léegi nag loolu moo tax mu bëgg a foqarti victoire opposition bi, bu ko defee mën a lawal ngóor jigéen, mën a lawal contrat yi nga xam ne moom la séqal France yi jaarul yoon, nga xam si day ndóolal askan Sénégal, di tibb sunu alal di ko yóbbul France. Loolu moo tax Macky Sall tiit, mu wóor ko ne bu opposition bi nekkee ca Assemblée nationale ba am fa doole, tappale yi mu doon def yépp day leer, tappale yi mu doon def yépp mënatu la nekk. Sénégalais yi moomaat seen réew, récupéré waat seen souveraineté. Lii la Macky Sall tiit. Léegi nag képp kuy artu, artul léegi. Te maa ngi wax kilifa diine yi ak kilifa aada yi, Nañ wax ak président Macky Sall bala moo jéggi dayoo, parce que bu réew mi tàkkee, ñun ñëpp ku ci nekk xamoo ku ci kan moo ci loru ak ku ci dul loru. Réew mi bu nekkee ci guuta, dañ leen di xaar ñoom kilifa yi ñu àddu. Ñu ngi leen di wax ni président Macky Sall dañ koo gagné ci élection législative yi, gagné bu leer. Sénégalais yi ne léegi opposition bi lañ bëgg ñu ëpp ci assemblée bi pour mën leen faa nekkal. Macky Sall ne loolu du fi amee, bëgg a jaar ko ci justice bi, jaar ko ci institution yi mu am comme Conseil constitutionnel pour foqarti ndam bi nga xam ne moom la opposition bi am te sénégalais yi jox ko. Kon kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di ñaan ku ci nekk na nga àddu ci lii pour que musiba bañ a dugg Sénégal, parce que li Macky Sall bëgg kenn du ko fi nangu.
D'accord.